Maa ngi tudd Baye Daouda Thiam, di def LM L1. Ah bon, formation LM L1 laay def quoi. Bon, ni ñu ko gisee nag, am na solo bu baax, parce que tey boo xoolee arabisants yu bëri dañu leen négliger ci boo xoolee ci dëkk bi, mais sëñ bi dafa ñëw indi initiative yoo xamante ne bi day gën a yombalal loolu noonu, pour que manque de considération bi nga xamante ne bi dañ koy manque de considération arabisants yi, pour loolu mën a dañ à ce que, parce que li ñu rawee dafa bëri. Loolu nag, pour mu am, il faut que ñu créer ay comme genre établissement yu mel nii yoo xamante ne bi day former élèves yi à ce que pour ñu mën a am benn capacité boo xamante ne bi ku jàngee di arabe ak français, bu ñu taxee ñoom ñaar doo ko mën différencier. Te da nga koy raw si beneen côté, mooy da nga làkk arabe te moom du mën a làkk arabe, am nga capacité làkk trois arabe, français ba anglais, ba pare am su métier. Loolu ay opportunité yoo xamante ne bi tey mën naa ne c'est grâce à sëñ Mamour, di ko remercier bu baax si opportunité boobu nga xamante ne bi defoon nañu ko ñun. Ah, amuñu lenn luñ ko wax di kontaan bu baax rek ci initiative bu mu demee nii.
Maa ngi tudd Abo Dieng, bàyyi ko Grand Yoff, di jàngee fii si université Cheikh Ahmadou Bamba. Man nag daaw la am bac arabe, def L1, def AP, instant bi maa ngi ci L1. Di rafetlu université bu baax a baax ak doxinam ak taxawaay bi nga xam ne am na ko ci société bi, ndax lii day motiver nouveau bachelier bu baax a baax. Ndax xam nga bu njëkk da nga daan am bac arabe, doo mën a suivre dara lu jëm si wàllu dirasat islamique, donc doo mën a def li nga xam ni moom la bac français yi def. Te lii daa nekk loo xam ne avantage la si ñun arabisants yi. Bu ñu amee bac arabe, fu étudiant français yi taxaw, ñu mën faa taxaw di def médecine, administration, électromécanique yëpp, nga xam du ñu rawee si dara. Nga xam en même temps day mën a nekk si bureau yi di liggéey comme ñoom, bu waxtu julli jotee ñu dem si jumaa ja jiite. Yooyu yëpp université bi permettre nañu ko. Di ñaan tamit lii nekk royukaay, moom mu nekk royukaay képp koo xamante ni da ngay taxawal établissement mel nii pour arabisants yi modifier ngir mën a am seen i diplôme comme ni ko français yi amee.
Maa ngi tudd Seynabou Niang, maa ngi fii ci ECAB Fass Mbao. Maa ngi nekk sama première année L1 di def LM. Boo gisee nag LM bi ma choisir ko, parce que toujours dañuy wax que ni jigéen ñi waruñoo mën a suivre LM. Pourquoi pas jigéen ñi? Parce que góor fu mu mën a taxaw war faa mën a def dara, jigéen war na faa mën a taxaw. Loolu moo tax ñu choisir LM bi. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñi ngi sant di gërëm bu baax, kontaan, am contentement bi ñu orienté ci école bi, parce que biñ fi ñëwee ba léegi, lépp loo xam ne muy suñu langue mi ngi yokk bu baax, muy si wàllu anglais bi, wàllu français bi ak yeneen. Kon na wax dëgg Yàlla, amuñu leneen luñ ci war a yokk. Ñu ngi sant bu baax a baax ak di gërëm.
Maa ngi tudd Aïssa Tandia, nekkoon élève Al Azhar, état orienté ma fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Maa ngi nekk sama première année, di nekk di suivre licence IG informatique et gestion. Ñoo ngi sant di gërëm, di ñaanal sunu sëriñ bi, Yàlla na fi yàgg bu baax te wér, ndax jàppale nañu tamit, yóbbu nañu ci kanam, yóbbu nañu foo xamante ne tamit xalaatuñu ko woon. Ndax tey jii ku daan jàng arab wëlbatiku di def mat, di def PC, di ñëw bay def informatique, qualifié wu am diplôme am ci yeneen, dañ ko koy sante, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokku wéram, guddal mën-mënam ak kàttanam, bàyyi ko sunu kanam.
Maa ngi tudd Aïcha Wilane, maa ngi def LM électromécanique. Dama ko choisir nag parce que ñu bari dañuy wax que ne électromécanique du yëfu jigéen, te jàpp naa ne yëfu jigéen la, parce que fu fépp fu góor nekk rek, jigéen war na faa taxaw. Donc looloo tax ñun ñëpp ñu choisir ko. Di kontaan tamit ci école bi nga xamante noonu fi leen ñu orienté, nga xam ne nekk na école bu baax, école boo xamante ne mën na da ngay fi nekk, sa langue yëpp day baax, sa trois langues, arabe, français, anglais. Di sant sëñ Mamour Mbacke bu baax ci loolu noonu mu def ko ak yitte gi ak taxaw gi waa direction ñëpp nit ñuy taxawoo genre yëpp, ñu ngi leen sant bu baax, di leen ci gërëm.
Mamadou Kandour, responsable IG informatique de gestion. Alhamdulilah, doonoon arabisant nag ba ma juddoo ba léegi ma di ko jàng, waaye ren nag ma ñëw nii di def formation informatique de gestion. Nga xam ni loolu na ko faw nga man français, man anglais ak yu xeetoo yooyu. Kon mën na noo wax ni léegi arabisant yi nag yematuñ ci jàng rek doon imam, waaye léegi ñoo ngi jàng jëmale ci man seen diine ba pare seen mbiri àddina ñu mën koo yéwénal. Nga xam ni daan mën di jiite di ca jumaa ja, waaye di gérer.
Ay entreprise. École bi nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy sant bu baax, ndax suñ diine ñoo ngi koy sàmm, waaye tamit li nga xam ne bëgg nañ ko ci suñ àdduna muy suñ formation ñoo ngi ci, ndax bu julli jotee ñëppay génn dem julli ca jumaa jee ba pare duggaat doog a continuer cours yi. Kon nag ñoo ngi sant bu baax, di ñaanal ki nga xam ni moo ko sos di sëñ Mame Mor Mbacké, sunu borom yàggal ko fi lool ba yéene ji mu am ci jeunesse Sénégal bi yëpp sama borom motali ko.
Maa ngi tudd Ndeye Fatou Diop, nekk étudiante UCAB licence 1 en informatique de gestion. Mu nekk filière boo xamante ne macha Allah, parce que yaatu na trop. Boo assister fii ci école bi, après mën nga continuer nekk gestionnaire, mën nga continuer nekk informaticien développement ci domaine yu wuute, ci yu bëri. Di am contentement ci nekk biñ nekk ci université bi, parce que am na ay différentes filières yu bëri yu fi nekk, te ñu ngi fi gis suñu bopp bu baax a baax, te dinañu permettre ñu mën a communiquer en français, anglais, de même temps arabe tamit. Waaw, macha Allah daal.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجة